محافظ ومسالم، يحب الخير وأهله، لكن اليوم بدأ ينتشر في المجتمع سلوكات منحرفة مخالفة للعقيدة الإسلامية وللقيم والآداب الشرعية والإنسانية، من شرك بالله واستهزاء بالله وكتبه ورسله، وبدع محدثات في الدين، وانحلال خلقي مثل عمل قوم لوط، ومن جرائم قتل بشعة واختلاف وتفرق وغيرها من الأمراض الاجتماعية التي تهدد سلامة المجتمعات وأمن البلاد واستقرارها، وهي تستوجب وقفات علاجية من كل فرد ومن الحكومة. منها الوقفة الأولى أن يقوم كل مسلم بتحقيق توحيد الله تبارك وتعالى واتباع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم في المعتقد والقول والعمل، وأن يبتعد عن الشرك والبدع. يقول الله تبارك وتعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. يقول الله تبارك وتعالى: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla ci jàppale bim ñu jàppale, ñu woor, ñu taxawee guddi yi, mu teral ñu. Kon ñu ngi koy màggal, Allahu akbar. Ñu ngi koy wax ne laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ñu ngi koy seedeel ne mooy ki ñu war a jaamu, moo matee ñu jaamu ko, moo mën a dékku soxlay jaam yi, te moom nguuram bi bokk ko kenn. Ñu ngi koy seedeel ne ki mu tànn mu doy ko, mu wàccee ci moom Alquranul Karim, muy Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, muy ab jaamam, mu yebal ko ci ñun. Gëm nañu ko, sopp nañu ko, mooy suñu royuwaay. Jiital nañ ko ci suñu bopp ak ku mu mun a doon. Su wootee, ku woote ñàkk nga, su teree, kenn duñu fa seen. Salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Mbokku jullit yi, mbokku islam bi, nañu xam ne day lañu xamoon ci société sénégalaise, lañ ca xamoon mooy société bu am diine la, mooy société bu téye diineem, mooy société bu bëgg jàmm, bëgg yiw ak képp ku yiw. Waaya nemmeeku nañ ci gannaaw gi ay mbir yoo xam ne mu ngi ci société bi, ay doxalin yoo xam ne dugg si na ci société bi, te doxalin yooyu ànduñu ak diine, ànduñu ak xel mu sell. Mooy wute ci lii nga xam ne mooy pas-pasu islaam, teggi yinuk islaam, joxoñuk sariya, ànd ak humanité. Loolu day nemmeeku nañ mu ngi tàbbisi, te mu ngi jaaree ci bokkaale Borom bi tabaraka wa taala, mu ngi jaaree ci diingat yoo xam ne daa sax ci diine ji di Yàlla akuk yonentam akuk téeréem. Gis nañ ay diingat yoo xam ne mu ngi ci jëm, ak ay bidaa yoo xam ne dañ koy xelaat rek def ko, fekk sariya waxu ca, joxoñu ko, bal de koo tere. Yooyu moo ñuy teqale, moo ñuy féewale, yooyu mooy indi jikko yu yàqu yi, muy jëf yoo xam ne jëf yu bon la te salte, lu mel ni góor jigéen ak la cay topp, ak coow yi nga xam ne ñu ngi koy dégg ci société bu sell bu laab bii nga xam ne mooy société sénégalaise. Kenn mosul xelaat ku ñeme loolu mbaa ku koy xelaat.
Ak mbir yoo xam ne ay mbiru jalgati, ay mbiru agression ci reyin boo xam ne kenn xamul nu mu mel, agression, ay accident, ay anam yoo xam ne ni ñuy reyee nit ñi, boo ko xoolee léegi jéggi na dayoo. Teqaloko bi, wuute bi, xarabante bi, wonante gannaaw ak yeneen yoo xam ne ay feebar la yuy dab ab société. Te loolu bu dabee ab société, sécurité am dootul demee noonu, te kenn dootu ko mun a toppatoo ba mu jaar yoon. Kon loolu bu amee te amuloon, kon dina laaj ñun ñépp ñu taxaw seet lu tax ak lan la ñuy war a def ba loolu faju. Loolu nag responsabilité ñépp la, ñépp seen responsabilité la pour loolu faju. Waaye ki ko gàddu jiitu ko nag war koo doxal, ñu ko koy laaj ëllëg yawmal qiyaama, mooy état. État moom lañ koy laaj yawmal qiyaama, ndaxte moom la ñu jox suñuy kàddu, jox ko suñu lépp, suñu am-am, suñu lépp, suñuy ngànnaay, lépp. Moom mooy décider ci suñu place. Kon kooku mooy responsable bi gën a jiitu ci responsabilité yi. Kon taxawaay yi ñu jàpp ne dina ko mën a faj, bokk na ca bépp jullit taxaw wéral pas-pasam, wéral pas-pasam ba mu wér, mu topp ki ñu topploo, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la muy fas, la muy wax ak la muy jëf. Mu sori lool lii di bokkaale, mu sori lool lii di bida nga xam ne moo ñuy teqale. Borom bi tabaraka wa taala leeralal nañu, mu ne taxawaay bii la ñu war a yore, mooy ñun suñuy jaamu Yàlla, moo xam suñuy julli la, moo xam suñuy rendi la, moo xam suñu dund ak suñu dee la, lépp Borom bi tabaraka wa taala moo ko moom te moo koy saytu, te dinañu ci atte. Amul ndende, amul kenn koo xam ne dañ koy boole moom Borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi ne nu lii la ma Borom bi tabaraka wa taala digal, te loolu la ñu digal jullit yépp. Borom bi tabaraka wa taala mu ne bu ngeen ragalee fitna, topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wuuteeg sunna mooy indi fitna. Loolu la ñu Borom bi tabaraka wa taala wax ci suuratu Nuur, mu ne moytu leen di wuuteeg ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu diglee def leen, bu teree bàyyi leen. Su ngeen wuutee ak loolu, fitna day tabbi ci yéen, mbugal bu metti day tabbi ci yéen. Ñu ngi muslu Borom bi tabaraka wa taala ci mbugal. Taxawaayub ñaareel ngir faj loola mooy bépp jullit na fonk juróomi ponk islaam yi, na fonk juróom benni ponki iimaan yi, te li Yàlla màggal mu màggal ko ci kàddoom, ci jëfam. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne doxalin yii nga xam ne day am, day wone ne am nañu wegut Yàlla, am nañu xamagut dayoog Yàlla. Mu ne ñu wa ma qadarullaha haqqa qadri. Ba léegi dayoog Yàlla bi dañ ko ko joxagut. Bu diglee duñ ko def, bu teree ñu ne ca. Kon loolu la muy indi mooy fitna, wal iyaazu billah. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne li mu tëral, ku ko màggal, kooku day moo am imaan. Yooyu nag la ñuy gis léegi nit ñi di ko jalgati, mooy ponk yi. Kon mbokk yi, nañu taxaw ci yii ngir jàmm dellu si, ngir société sénégalaise mel ni mu meloon. Taxawaayub ñetteel mooy jullit bu ne war naa jóg taxaw ngir mbokkoo gi nga xam ne mooy mbokkoo ci islaam, mbokkoo boobu mën a am. Li koy indi mooy lan? Mooy jéggalante, jéllalante, fonkante. Ndaxte mbokkoo googu nga xam ne islaam def na ko, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam feddili na ko. Mu ne ñu dee fal muslimu axul muslim. Mu ne jullit amul beneen mbokkam bu dul jullit. Kon waru koo tooñ, waru koo triyande, waru koo sosal, waru koo fenal, waru koo seetaan, waru koo diiŋat, waru koo xeeb, waru koo jox ay tur ak ay melo yoo xam ne dañ ko koy xeebee. Mbokk jullit yi, nañu bàyyi xel tey ci jamono ñu bari alku nañu, te dinañu alku ëllëg yawmal qiyaama, Ci portable yi nga xam ne ñu ngi ko yore, ci réseaux sociaux yi nga xam ne ñu ngi koy yore, ñu ngi tuur deretu nit ñi, ñu ngi xawwi suturaak nit ñi, ñu ngi yàq alalu nit ñi. Te bu leen fàtte, moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ne kullul muslimi alal muslim haram damu wa irdu wa maalu. Jullit bu ne xaraam na nga yegg ci yii, nga yegg ci deretam, wala nga yegg ci deram, wala nga yegg ci alalam. Mbokk yi, tey seet leen loolu, li ñuy partager lan la, li ñuy aimer lan la, li ñuy wax lan la. Nit jog waxu waxam, nga jëli photo kilifa teg ko fa, nga ne kii lay xas, kii lay saaga. Yow ki def lii, jàmm nga bëgg wala ay? Ku baax nga wala ku bon nga? Ku bon nga, ku torox nga, ku yées nga, te yeyoo na ñépp rëbb la. Mbokk yi, jàmm dañ koy dox, jàmm dañ koy wax, jàmm dañ koy fas, mais nekkul yii nga xam ne ñuy def loolu indiwul jàmm. Nañu ko moytu. Li nga xam ne dañ koy wax, ñun ñoo koy wax di ko wax rek, mais amul fen. Liberté d'expression amul fen. Ba nga nekkee jaam, ñu ne la waxal lii, bul wax lii. Liberté d'expression fan nga ko fekkee? Fan nga ko gis? Démocratie, lu la neex nga wax, lu la neex nga def, lu la neex nga jalgati, loolu fan la am? Amul fen. Te képp ku ci dund.